Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Lu mu doon def ñoo ko dàq mooy taxaw di jiñ ay gor, te ñun duñu jiñ de, duñu tuumal de, dañuy génne ay preuve ne ko demal ba bërëb nangam, nga dem société nangam, génne dossier nangam, nga di fa fekk nangam. Ba ci avion président boo xam ne Macky Sall jënd na ko, jet privé boo xam ne jënd na ko moom Macky Sall. Falcon la jënd, il a payé un Falcon à 40 milliards ak leneen lu ci ànd yu ci dem yëpp.
Jet privé kañ la ko jënd?
Mu ngi gis ko, mu commencé ko yor. Falcon la, nañ dem càmbar ko.
Mag président
Macky Sall jënd na jet privé Falcon, 30 milliards la ko jëndee, aménagé ko ak lépp lu ci ànd. Te li mu def montage financier li mu def bu jënd ko, man Omar Sow xam naa ko. Bu ñu fontoo nit ñi.
Mais leeral ma ko noonu.
Dama ne non, dama ne fii laa yemagum.
Non, mais Umar.
Fii laa yemagum.
Umar, leeral, parce que boo ko jiyee nii rek dem.
Non, du ma dem, xam nga.
Si kaw boppam la ko jëndee.
Non, Dama ne.
wala si kaw état du Sénégal? Ak jet privé
Maa ngi ci xaar, non, maa ngi ci xaar, dama ne maa ngi ci xaar Bassirou Diomaye Faye.
Jet privé moom moo ko moom, da ko jënd boppam wala pour réew mi la?
Président de la République fu muy jëlee 30 milliards?
Kon pour réew mi.
Dama ne maa ngi ci xaar fa Bassirou Diomaye Faye.
Mais c'est à titre personnel wala pour réew mi?
Pour titre personnel. Bu yàggee da koy jox benn société bu fi nekk boo xam ne ñu ngi loué jet privé, ñoom ñoo koy entretenir di ko yor. Maa ngi ciy xaar Bassirou Diomaye Faye. Bu nekkee nee nañ état lañ yor, bu nekkee dañoo bëgg dëgg, bëgg a jubal ñu comme ni ñu waxee, bëgg a jubanti. Tey bu ñuy ut déjà ku yor alal réew wala koo xam ne jàpp nañ ne tey nañu dem xool ñu la famille présidentielle nu ñu enrichir ci la ci dos des Sénégalais. Loolu laa jàpp, parce que nag du man li ma wax tamit, Macky Sall dafa yaakaar
Mais yow yaa ngi woon si biir li ngay wax nii.
Mais maa ngi ci biir ba Non.
Nga noppi. Wala moo tax nga toog di ko wax?
Xam nga la may wax, xam la may wax, dama li ma wax mooy dafa leer, mooy Macky Sall bu jàppee ne moom day dem voyage, jël ay ñoo xam ne ay jàpp nañu ñoom dañoo war a saraxe, jël leen sant leen ci la gueule du loup, ngeen baal ma, te dem defuñu dara. Jël leen exemple tey, képp ministre bu fi jàpp tey ci Sénégal instant ci régime Macky Sall, mais bu ñu jàppee ministre Macky Sall la ñu war a njëkk a jàpp. Amul ministre bu mënoon joxe marché bu ëpp 2 milliards ci régime sortant. Va allez voir les textes. Képp koo xam ne marché bi ëpp na 2 milliards, da ngay dem ba ci Macky Sall, moom mooy joxe autorisation moom ci boppam. Bu ci BRT bi, signature BRT, moom mooy joxe autorisation. Bu ci signature T bi, lépp montant bu jéggi 2 milliards, Macky Sall moo koy traité directement avec la société. Ñu wax ay ministre dañu am xaalis wala ministre Macky Sall yi gën a pauvre fii, comme ko nekk ci régime Macky Sall moo gën a pauvre. Nous avons jamais eu tey président bu gën a riche tey, un président sortant aussi riche. Képp koo xam ne ànd nga Macky Sall tey, ñoo xam ne ànd nañu ak moom nekkoon ci régime am, ñi ci ëpp ci ñoom, nga baal ma ci moom, ay tey ay walaakaan lañu. Amul kenn koo xam ne jàpp naa ne tey wala ñi ci tey bu nekkee ñi ci bénéficier motuñ trois wala quatre, peut-être bénéficier nañ tuuti te amuñ lenn loo bénéficier nañ ko. Mohamed, dinañ am nit ñu bëri ak parce que tous les dossiers financiers wala dossiers yëpp milliards ci même trésor, même le ministre des finances sortant, avant muy fay nit, Macky Sall avait le programme dans sa machine au palais, moo lay ne fayal diw, fayal diw, fayal diw. Nous avons jamais eu un régime aussi présidentiel, un homme aussi impliqué dans la gestion de l'État. Mooy wax sax que muy fay. La responsabilité des ministres est impliquée et les ministres, c'est un ordinateur.
Kon si mbirum Covid beeg yooyu noonu yëpp.
Dama ne même bu ci nit mi nañ dem xool ceeb bi ko doon jaay, waa ji ñu wax ne moo doon jaay ceeb bi te mu géré kii.
Mooy Libanais bi, waaw.
Libanais bi. Nañ dem xool xaritu doomu Macky Sall la. Gis nga Mohamed, ban nañu bàyyi ñu noppale ko, nañu bàyyi ñu noppi.
Kon le président.
Dama ne président moo doon.
Maanaam dara ump ko si woon.
Dara ump ko ci. Léegi bu ñu jàppee ñu ne nit ay diw dafa set, ay diw dafa tilim, ay diw dafa set, fii ay gor a fi nekk, ay gor set wicc.
Mais lan moo tax tey jii yow li nga nekkoon si biir nga koy yëg loolu yëpp, tey jii nga ko mën a wax si président Macky Sall? Or jamono yooyu yaa ngi ko doon défendre.
Non, dama ne ma xam nga.
Oui.
Tu sais, dans un état am na loo xam ne da nga koy xam ne pat ba tey ci loolu laa tey ne pat am na loo xam ne du ma ci yegg, du ma ko mos a wax, parce que état laa nekkoon man ne ma moo tax ma am ci. Mais xam nga ma dul gëm mooy dil bu am Sonko bi moom mu dem waxtaan ak ñoom. Mais ku nekk mën na dem biir, ku nekk mën na waxtaan pour sauver sa peau, ku nekk mën na def lu mu def.
Mbokk yi, kon yéen a ngi dégg kàddu yi nga xamante ni kii di Omar Sow daal dina ko yëkkatiwaat, mu nekk kàddu yoo xamante ni yu yéeme yéeme la ki nga xamante ni mu ngi koy yëkkati di ko dóor ci kaw kii di président Macky Sall. Ah, kii di Omar Sow nag, dama yaakaar ne jamono ji moom dafa daal di jëfooro jëfooro jëfoor ba jéggi dayoo, ndaxte jàpp na ne lii muy def nii mën na ko cee génnee, waaye nag xamante ni lépp lu mu mënta def rek dañ ko teg mu leeral yoon. Te instant bii nii dafa jot sax ñu téye ko pour mu war a mën a leeral li nga xamante ni moom lay wax.
Ndaxte preuve la yor na, nee na preuve la yor, te alalu askan bi nag dañ ko war a dajale si jamono juñ toll nii, ndaxte askan bi soxla nañ ko lool. Kon kii di Omar Sow waruñ ko sax mën a bàyyi muy dox ay soxlaam te ñëwut fi nga xamante ni moo di si ëttu attekaay bi, ñu atte ko, mu def li nga xamante ni mooy leeral li nga xamante ni moom la nekk di wax si télévision yi, ndaxte wax ji yéggi na, jéggi na dayo lool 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 lool. Kii di Omar Sow mu daal di ko yëkkati di xaalis bu bëree bëree bëri, rawatina koo xamante ni ne président la woon, dafa daal di jënd lii di avion. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.